Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, daara yi salaatu ala nabi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu am mbégte fas yéene waxtaan ak yéen ci genn salaatu gu ñuy wax assalaatul munjiya, muy salaatu gu bari leer, salaatu gu bari ngëneel, salaatu goo xam ni gaaw na lool ci, baax na lool ci wuññi njàqare, dindi ay jafe-jafe, dindi stress. Salaatu gu am solo lool ci ku nekk ci ku toll ci situation, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afaati wa taqdirna biha jamihi al hajaati wa tutahhiruna biha min jamihi sayaati wa tarfauna biha indaka ala darajaati wa tuballighuna biha aqsa alxaayaati min jamihi alxayraati fi lxayaati wa ba'da almamaati. Salaatu gu am doole ñu koy wooyee assalaatul munjiya. Danañ ko fekk fa bari. Yusuf Nabhani indi ne ko ci Saadatu Daarini, indi ne ko ci Afdalu Salawaat, waaye danañ ko fekkaat fu bari. Téere bu ñuy wax Xasinatul Asrar dañ ko fa fekk, bu Muhammad Xaqi Annazili. Danañ ko fekkaat ci téere bu ñuy wax Alfajrul Munir te Imaamul Fakahani def ko. Waaye danañ ko fekk sax ci Duru Samin, sëñ bi indi ko fa, moom itam wax lenn ci ay njariñam. Danañ ko fekk ci Xuratul Ayni, Xuratul Ayni bi sëriñ Sohaybu, moom itam mu indi ko, wax ne ku ko jàng 1000 yoon ngir aajo jum mën a doon, sun borom faj ko. Moom salaatu gi loolu la ci Xuratul Ayni wax, ku ko jàng 1000 yoon ngir aajo jum mën a doon, sun borom faj ko. Nee nañ li tax ñu tuddee ko as-salaatul munjiya mooy li imaamul Fakahani nettali ci téere bu ñuy wax Alfajrul Munir ne as-Saalih Musa Darir moo ko wax ne ko dafa mosa nekk ci ak géej, dafa mosa nekk ci géej, ñu nekk ci gaal, ne ci géej. As Seex Saalix Musa Darir moo nettali loolu imaamul Fakahani, mu indi ko ci téere bu ñuy wax Alfajrul Munir. Nee na ñu jekki-jekki am ngelaw tempête bu tar fekk leen ci géej ga, nga xam ne tempête boobu kum mos a fekk ci géej néew na ñu mucc ci lapp. Nit ñi jaxasoo tàmbalee yuuxu, moom mu jekki-jekki mel ni ak ngëmmentu da koo dugg, mu ne gam-gam nelaw, gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ne ko waxal waa gaal gi ñu jàng salaatu gi, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati wa taqdina biha jamihi al hajati wa tutahhiruna biha min jamihi sayiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsa al xayaati min jamihi al xayraati fi l xayaati wa ba'da al mamaati. Nee na ba ma yeewoo, Musa Darir nee na ba ma yeewoo wax ko waa gaal gi, ñu dajaloo di ko jàng, bi ñuy am 300 rek, ngelaw dal, Yàlla musal ñu ci, wuññul ñu ñàqare boobu ñu amoon, te mooy ngelaw loolu. Nii la ko boroom Alfajrul Munir indee, te mooy al imaamul Fakahani. Loolu moo tax ñu tuddee ko as-salaatul munjiya, ndax ñooñu ma musaloon ci ngelaw loolu. Boo demee sax ci Duru Samin, su ma juumul, sëñ bi moom dana ngelaw lu ñuy wax al iqlabiya, nga xam ne mooy tempête bu tar.
Moo leen fekk ci géej gi. Musa Dariir gént yonente bi di nelaw, gént yonente bi ne ko waxal ñi ci gaal gi ñu jàng salaatu munjiya 1000 yoon, bu ñu ko jàngee danañ mucc. Ba mu yeewoo wax ko waa gaal gi ñu jàng ko 300 yoon, Yàlla wuññil leen ngelaw loolu. Noonu la ko sëñ bi indee ci Durus Samin suma jumul bi mu indee salaatu gi. Te it nee na dañ ko nettali jële ko ci as-Saalih Musad Darir. Waaw, noonu lañ koy fekkee tamit ci Sarhu Dalail, ñu jëlee ko ci Alxasan Ibnu Aliyu al Aswani, mu ne salaatu gii muy salaatu munjiya, képp ko am lu la yitteel, soxla bu la yitteel, wala nga am balaa bu soxla bu la yitteel nga bëgg mu faju, wala nga am balaa bu la dal nga bëgg Yàlla wuññil la ko, soo ko jàngee 1000 yoon, farajallahu anhu wa adraka maamaloo. Yàlla bu dee da nga amoon, Yàlla dalaa tegoon nattu wala njàqare, sunu borom dana la ko wuññil. Su fekkee da nga amoon soxla, sunu borom dana la fajal soxla booba. La nga mëbët daal, la nga bëgg, da nga ko am. Nii lañ ko jëlee ci Alxasan Ibnu Ali al Aswani. Loolu ko dem ci Sarxu Dalail da nga ko fa fekk. Ba tey jàng ko 1000 yoon mujarrabatun li tafrijil kurub kama fi sarhi dalail. Lu ñu nattu la ci aajo, wala lu ñu nattu la ci jàng ko 1000 yoon ngir wuññu njàqare. Loolu moom ñu bari def nañ ko gis ci résultat. Al imam Ibnu Hajar nee na man salla biha alfan ala ayi haajatin, ala ayi haajati kaanat dunyawatan aw uxratan tuqda bi isnillahi asrax min al barqil xaatif. Nee na ku ko jàng 1000 yoon moom salaatu munjiya ci aajo, moo xam àddina, aajoy àddina la wala aajoy àllaaxira la, sa aajoy dana fajo bi iznillahi. Ci mu ne dafa gaaw ba mel ne melax. Loolu noonu la demee. Wa xaala baxdul asyaaqi man xaalaha fi muhimmin aw naasila alfa maratin faraja allahu anhu wa adraka ma. Waxoon nañu ko. Ko lenn ci sëriñ si nee nañ ku ko jàng 1000 yoon ci aajo mu faju, ku ko jàng 1000 yoon ngir wuñu njàqare, sun borom wuñu la njàqare. Même su peste amee wala pandémie, jamono yi ñu nekk nii nga xam ne Covid bi xew na, bu peste amee, pandémie am, boo ko dee faral di jàng moom salaatul munjiya, sun borom dan la musal ci peste boobu, dan la musal ci pandémie boobu. Kon julli la goog moom salaatul munjiya gu gaaw la, sarixatul ijaaba. Waaw. Wa man salla biha alfa maratin ataahu llahu ma saala min al xayri. Boo ko jàngee 1000 yoon, sun borom jox la li ngay sàkku ci moom yëpp ci lu baax. Ba tey sax ku bëgg am koom, ku bëgg wërsëg, dee ko jàng 500 fois. Gaaw na ci lool ci joxe xéewal. 500 fois yi bu la neexee di ko def guddi. Moom salaatul munjiya boobu gaaw na lool ci wërsëg, waaye nag da nga koy def 500 fois, te mooy 500 yi yoon, te mooy xamsamiya maratin. Moom lu ñu jarbu la ci wàllu wërsëg ci lim boobu. Wax nañ ne sax kuy war bato, kuy dem ci bato, soo bareelee loo koy sikkar, sun borom dan la musal ci lapp. Wa man akthara minha inda rukubil bahri amina min al xarxi, min al xarxi. Booy dem géej di ko sikkar lu bari, bokk na ci njëriñal salaatu gi mooy day taxa mucc ci lapp. Ba tey sax booy yéeg ci oto di ko def lu bari, moom itam da ngay mucc ci accident. Rawatina boo ko jàngee juróom-ñaari yoon booy yéeg ci oto, day taxa mucc ci accident. Ba ci avion sax ku ci yéeg boo ko dee sikkar lu bari, sun borom dan la musal ci ayu avion boobu. Jël nañ ci, boo demee ci as-Cheikhul Aarif Muhammad Xaqi Afnadi an-Nasili ci téere ba ñuy wax Xasinatul Asaar da ciy wax ne julli ci Yonent bi bari na ay xeet. Benn riwaay mu ne am na 4000 version, benn riwaay mu ne 10,002, ba agsi ci ne salaatul munji bii nag nee na salaatu yëpp nag dañoo gaaw ci faj aajo wu ñu njàqare, waaye nag rawatina salaatu gii di salaatul munjiya ne innaha kanzun min kunuusil xarsi, moom trésor la bu ndàmb la bu nekk ci ndàmbi aras ya. Ku ko jàng 1000 yoon ci diggu guddi ngir aajo ju mën a doon, moo xam aajo àddina wala alaxira, mu fajo. Neen aajo ji day faju ci lu gaaw ba mel ne dafa gaaw ba mel ne melax. Lii ko dem ci Xasinatul Asaar da nga ko fekk. Wax na ci lu bare bare sax ne am na lu bare luñ ci wax, waaye da koy nëbb, da koy suturaal ngir bañ ñi ko yëllawul mu teg ci seeni loxo. Kon salaatu gu am doole la, salaatu gu neex la. 100 yoon rek boo ko dee jàng suba ngoon doy na kaaraange, doy na musluwaay. Moom salaatu gi 100 yoon rek doy na kaaraange, doy na musluwaay suba ak ngoon. Salaatu gu am doole la, comme neex nga di ko sikkar 313 fois, moom itam baax na lool. Wax nañ ne sax am na ci lim boo xam ne mooy 124 000 yi fa ka xadun boobu 124 000 kooku ci liggéey sun borom daan la boole ci waliyoom yi. Waaw, des na koy liggéey 124 000 ngir sun borom boole la ci awliya yi. Xam naa sax am na genn salaatu gu Sëñ Tuubaa def, du ñàkk danaa ci ñëw bis, moom itam ku ko sikkar sun borom boole la ci awliya yi. Mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saahibi ridaayi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa uddani al yawma bi jaahihi min al awliyaa yi. Mi ngi ci xidma, mi ngi ci kubra, muxaddamatul kubra fi salaati ala mutra. Moom itam ku koy liggéey sun borom dan la boole ci wali yi. Ba ci sax am na ci geneen salaatu goo xam ne ku koy liggéey sun borom dan la def nga nekk maftu alayhi. Te maftu alayhi mooy dañ lay dindal voile yi nga doon waliw piir nag. Waaw, waliw piir googu tamit des na ci ñëw incha allah. Kon daal mën nañoo yem fii ci liñ doon wax ci salaatu gi, te mooy salaatul munjiya. Salaatu gu am doole la, salaatu gu yéeme la, salaatu gu neex la, salaatu goo xam ne fajog aajo nga ci, wujju njàqare nga ci, lépp rek mi ngi ci. Même salaatu goog am na doole lool ci jàngal ko ku faatu, moom itam am na ci doole lool. Kon mën nañoo yem fii rek ba beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.